Leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq te di leen baal àq, di jiital ziyaar bi suñu kilifa gi di sama Alaaji Saliou Fall, dafay sama borom kër la, moo tax mu may ko tooñ. Di ci teg monsieur le maire, ñu ngi lay dalal, dalal jàmm ak mbooleem ku teew fii. Maa ngi leen di dalal jàmm tey balu waa dëkk bi àq, di leen baal àq, ndax wax dëgg fa Yàlla xaar bi yàgg na lool. Waaye comme ni ñu koy waxee rek, lépp ci defar ak bëgg lu baax rek ci la jëm, ndax monsieur le maire mii nga xamante ni nii moo fi teew tey dafa doon koo xam ne dafa yàgg def ci dëkk bi. Tey mu ñëw ànd fi ak Aliou Gningue, comme ni ko sama sëriñ bi waxee foofu, kon moo ci ñëwaat ndax daanaka lépp leer na. Léegi damay ñëw man ci yenn kàddu yu leeral yu jëm ci askan wi. Dafa am rek lu ma leen di leeral, ndax démb dafa am ku fi ñëwoon, mooy l'actuel maire, di am ay kàddu yu mu yëkkati yoo xam ne peut-être ñi nga xam ne ñooy mag ñi duñu comprendre, duñu am compréhension foofu. Foofu laay bëgg a ñëw ma leeral. Man damay wax ni nit ki dëkk ci dëkk bi ak ki fi dëkkut yëpp benn la, te dañuy faral di wax naan Pape Momar Ngom dëkk fi, Géejawaay la dëkk. Man ma ne déedéet, Ngogom la dëkk. Pape Momar Ngom ñoo bokk suñu Ngogom. Li koy firnde, sama rak Aïssatou Ngom da doon sëy Ndukumaan, xamante ne ak Baye Alaaji Bas Gueye bu baax a baax a baax. Dañu déggante téléphone, mu ne ma foo demoon? Ma ne ko dama demoon meeting. Ak kan? Ma ne ko, mu ne ma ne ko ak Pape Momar Ngom. Mu ne ah, Pape Momar Ngom mu Ngogom. Ma ne ko fu mu dëkk? Ne ma Ngogom la dëkk. Kon loolu rek firnde na ne Ngogom la dëkk, parce que Ndukumaan ak Ngogom ngaraaf moo dëkk seen diggante. Kon may ma rek, waaw. Foofu may leeral.
Aja.
Allo, allo, waaw. May leeral ne maanaam nit ki dëkk ak moom ak bañ a dëkk ak moom amul solo. Li am solo mooy Pastef ak liggéey ak gox, bëgg gox nga bëgg dëkk, loolu moo am solo. Te suñu waxee te Yàlla rek tax, képp ku nekk fii doon jigéen am doom, ñaan nga Yàlla mu tekki. Doom jooju bu tekkee, ñaan na Yàlla fépp ci Sénégal mu am fa kër, ba ci moom Babacar Ndiaye fii ba Dakar am na fay kër. Léegi foofu ngay am kër, soo fa dee yëngutoo, ndax foofa doo fa nekk di fa liggéey?
Ah kay.
Su weekend jotee nga ñëw fi nga dëkk, sa dëkku baay. Kii Ngogom mooy dëkku baayam. Ngogom mooy dëkku baayam. Ma ñëw ci beneen point, mooy suñu courant bi ak suñu ndox mi muy mbubboo. Loolu nañ ci wax. Courant bi kii mooy borom.
Leer na. Barke Rasulullah.
Courant Pape Momar Ngom mooy borom. Ñëw waxoon na ci keroog bi mu fi ñëwee, am na lu mu ci waxoon. Courant bi kii mooy borom. Xëy na dafa doon ni borom kër sooy indi dara ci këram, il faut mu jaar ci loxoom. Jaar ci loxoom boobu nag, bu mu tax mu mbubboo ko di ko campagne naan moo fi indi courant, moo fi indi ndox. Yéen sama yaay ñi lay waxal. Première borne bi, borne bu njëkk bi, kan moo ko fi indi? Sama sëriñ wax na ko, Aliou Gningue ak waa Vision Mondiale moo ñu tàggale ak rooti ca teen ba. Beneen affaire, ñu dem ba nga xam ne ndox mi doyul, ndax Bambey Séréer dafa yaatu, ñi nga xam ne ñoo am ci ndox mi dafa bari, ba tax na ndox mi doyatul. Suñu yaay yi ak suñu goro yi ne minuit ou bien 2 heures du matin gëmmentu dem tëri di xaar ndaal yi fees. Yàlla dogal nga nelaw, boo xëyee ëtt bi fees dell. Am na wala amul? Ci loolu man naa ko seede, moo kii moo bind benn projet bu wane nañ suñu ndox mi doyul, dañu war a amaat beneen forage diggante Thialé, Kër Koli ak Ñokket. Waaye Yàlla dogal, comme ni ma leen waxoon, borom kër lu ñëw ci loxoom lay jaar, ñu falsifié papier, dugal seen tur, jël forage boobu yóbbu ko Silane. Mooy forage bii ñu indi waat renforcé ko, muy bii ci loxoy kii jaar. Kon nag moom suy wax na wax lu mu fi def. Li mu fi def ñun ñëpp xam nañ ko, mooy exploitation forêt de Silane bii mu def, nga xam ne ci espace bu mag boobu benn partie bu ndaw la fi occupé, moom la ci exploité. Beneen bi, barki démb la, mois d'octobre lañ ko planté, mooy SOS Sahel bi. Ñu dem clôturer ko ay filet de pêche, ay mbaal yi ñuy nappe ak ay buum, moom lañ ko clôturer. Tey soo fa demee, xar yi ak mbaam yi ak bëy yi ak biir la ñuy défilé. Mi ngi fii, garab Ko jigéen ñi ñoo doon dem ca teen ba di root di arrosé. Dem nañu ba maar ci bàyyi garab yëpp dee nañ. Ñeenti papaye ñoo fa def, quatre papaye ak weret yi nga xam ne peut-être nangu nañ coono ba yi duñ ko lekk ñoo fa des. Léegi comité de gestion bi ñoo mujj ne comme peut-être quelques plantes yooyu fi des, nañuy góorgóorlu dem ca teen ba di leen arrosé, ndax jéen bañ ngeen jigéen ñi am kenn ku ci root ndax dañoo sonn. Lu mu ci wax nee na yee loolu mooy tax jigéen ñi amul xëy, loolu garab yëpp dee, nee na mooy tax jigéen ñi amul xëy. Loolu laa bëgg mu leer ci seen bopp yi.
Leer na nañ.
Politique sooy campagne, soo ñëwee waxtaan ak nit ñi ci sa programme, waaye bul jël nit ñi di jël liggéeyu nit ñi di ko campagne di ko mbubboo. Man loolu laa contre. Beneen bi ci topp mooy CM de proximité bi nga xam ne Aliou ñu ngi d'accord naa, ndax nee na mbari dafa bëgg xaw ma fële bëgg fële bëgg, léegi mënu leen a jox, bàyyi leen, d'accord. Mais loolu pour mu am, il faut ngeen voter jëmm ji nga xamante ni Aliou ñu su bëggee loolu da koy signé par force. Su ngeen bëggee seen doom yi am CM bu ñuy jàngee, voter leen ki nga xam ne mooy Pape Momar Ngom. Su boobaa Aliou Gningue lu mu bëgg ci gox ji dina ko defal. Su boobaa Aliou Gningue lu mu bëgg ci gox ji dina ko defal, te moom ci jëmmam dina ko def, ndax kuy def te féete woo fenn, boo féetee waxatees ko.
Tàcc leen loolu waay, wax nga lépp.
Beneen affaire bi ma ci wax, yéen laa koy adressé, monsieur le maire. Fii ci Kër Koli Thiaw dafa benn espace bu mag, je ne sais pas ñaata hectare la, mooy bi ñu tuddee ferme de Silane bi. Mais ferme boobu partie bu ndaw la ci occupé, tuuti la ci exploité. Amoon na sax ay Portugais yu fi àndoon ak Pape Abdou Khadre Mbodj, Pape Mbodj, rakku Aïda Mbodj, ñu ne dañ fiy def projet boo xam ne dañuy bay maïs, mboq ak yeneen pour implanter fi yeneen industrie, ay usines pour ñuy fabriquer aliment de bétail. Xam naa peut-être loolu projet de campagne la woon, mu jul antu, waaye di leen wax ne rek àll baa ngi fi, espace baa ngi fi, war nañ ko exploiter. Yaakaar nañ ne su la fi Yàlla tegee le 23 incha Allah, loolu dina bokk ci sa programme. Beneen mooy les jeunes, danañu jël kàddu mbay après di nga jël kàddu. Fii dañu am ay jeunes yoo xamante ni jàng nañu bay bëgg a dee, jàng nañu ba tax te féete wuñu fenn. Fa ñuy mujjee maçon, maçonnerie gi la ñuy mujjee. Modou Ngom, borom këru Dieynaba, madame Dieynaba, il a fait bac plus 3, il a été formé à l'université publique bu privée bu Macky Sall bi doon fii Dakar, foofu lañ ko formé, mais finalement boulanger rek la mujjee, mujjul fenn. Mbaye Diaw mi maçon la, c'est un licencié mba maçon la. Yaa Assane Samb et autres, ay éléments yu bëri yoo xam ne ñu ngi fi jàng bay bëgg a dee te féetewuñu fenn. Kooku tamit yaakaar naa ne su Yàlla teg ci bàyyi xel. Waaw, pour ma bañ a guddal rek, ma di leen remercier, di wax tamit carte d'identité yi, les pièces d'identité, parce que population bi dafa am ñoo xam ne dañu changer pour le changement des bureaux de vote, dañuy dugaloo seen carte d'identité pour ñu changer leen, mais ba léegi jotaguñu seen i pièces. Loolu tamit ñu war ci wax ndax ñu mën a recevoir seen i pièces. Bu ko defee tamit ku jëlaat kàddu rek expliquer leen mode de vote bi, parce que dafa xaw a compliqué, comme c'est deux votes, dafa xaw a compliqué. Bon, en tout cas li may wax mooy man fu ma féete, fi ma féete, peut-être demuma parce que sama jot mayuma ko, ma yor ay xale, aw ma ko ma bàyyi affaire yooyu, mais fu ngeen toll man maa ngi seen ginnaaw, maa ngi seen ginnaaw, tax ma nekk maa ngi fiy def li ma war a def.